Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag ñu ngi ci mercredi, mercredi mu tombeeg le 24 août 2022. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan li yëglikaay yi indi, ñu dikkaat. Xëy ko doore yëglikaay bi du sunu làmb, xëy na nag dikkal ñu ci diggante Fass ak Pikine, rivalité bi nga xam ne yàgg na fa, maanaam wàllum kujje gi. Mel ni ki nag fi mu nekk nii bu doon day nelaw moom yeewu na. Ibrahima Diop moo ko yee, ndax nag moom moo indi Gris Bordeaux boole kook Ama Baldé mi nga xam ne doomi Pikine la, kële di doomi Fass ak Médina. Mel ni ki nag moo tax yëglikaay bi ne bu bëggee dégg dëgg day rivalité ba daal, maanaam fi mu nekk nii daal kale nañ ko nag pour saison prochaine ñu fas yéene jàkkaarloo. Ba tey bu nu continuer ci écurie boobu nga xam ne nii fa la Gris Bordeaux nekk muy Fass, ka leen di tàggat jamono ji nag di Amadou Kati Diop. Moom yëglikaay bi ne na bu bëggee dégg dëgg kati mbër mi ko sonal du kenn ko dul Balla Gaye numéro 2, la lion de Guédiawaye, ndax Amadou Kati Diop ngemb na ñaari mbër indi Balla Gaye daan. Yaxya Jóob la njëkk a indi, Balla daan, mu indiwaat Gris Bordeaux, Balla daanaat. Keneen koo xam ne écrit boobu nga xam ne ci la Gris nekk, maanaam nekkoon na fa, muy Papa Sow. Yëglikaay bi nag ne na Papa Sow bu bëggee dégg dëgg daal, maanaam ay mbiram fi mu nekk nii ay supporteram ñu ngi cay commencé amuk jaaxle, ndax nag gëj naa am ndam ca digganteem ak Baye Mandione. Boo ko calculé tey mu toll ci 9 at. Du samay wax nag, yëglikaay bi nga xam ne moom moo di sunu làmb moo xëy tey ñëw waxe nu mel ni ki noonu. Leneen loo xam ne yëglikaay bi xëy na wax ko wala kenn ci keneen koo xam ne wax na ci moom, muy Lac de Guiers numéro 2 moo xam ne bëri na ak Papa Sow moo mënu wax léegi daan ko. Lac nag yëglikaay bi nee na daal ci xalima ak Abdoulaye Dembélé, ay mbiram takk na so fi mu nekk nii. Moom ni yëglikaay bi di sunu làmb nag ne la ko yóbbee moom maanaam du leen lu dul maanaam ñàkk daal maanaam taxawaayam bi mu war a am mu ñàkk ko am ci làmb ji, xëy na moo tax VIP yépp am combat sans moom. Loolu sunu làmb moo xëy ñëw wax nu lu mel ni ki noonu. Bu dee les arènes moom ñëw na wax ci mbiri Lac de Guiers numéro 2, waaye nag moom waxe wu ca doona moom nam ca xëy waxe daal ay nit la jox kàddu laaj leen Lac de Guiers numéro 2 lan moo tax VIP yépp am combat te moom amul combat. Max Mbargane wax na ca, Pape Aline Mbaye wax na ca ak ñeneen ak ñeneen. Waaye bu bëggee dégg dëgg Père Max moom la mu xëy xamle nee na Lac de Guiers numéro 2 mbër dàqu koo bëre, mbër ëpp ko doole, te itam nag mbër gënu koo weg la muy def. Xëy na kay problème bi ko xaw a jàpp rek benn la, mooy xëy na ñàkk mobiliser, te xëy na loolu des fois promoteurs yi dañ ciy bàyyi xel. Waaye nag leneen lu loolu moom maanaam amul lu mbër ëpple Lac de Guiers numéro 2. Loolu mu nga ca les arènes. Pape Aline Mbaye tamit daa mel ni lu mel ni ki noonu xaw na koo wax fa nga xam ne nii moom moo di ca les arènes ci mbiri Lac de Guiers numéro 2. Léegi dama fay jóge moom les arènes ñëwaat sunu làmb, dikkal nañ ci benn xale boo xam ne day nañ ko bàyyi xel ci làmb. Yëglikaay baa xëy ñëw wax nu ko, muy Batista numéro 2 bu Pikine ba nga xam ne mu nga ca xam sa cosaan, maanaam mu ngi ci ñeenti victoire yoo xam ne da koo teglante. Fils de Max la mujj daan, muy xale boo xam ne nii daal jar naa bàyyi xel lool ci làmb. Ñii moom làmb daan na leen bàyyi xel, waaye fi mu nekk nii day réer mër la ñu def wala boog promoteur yaa leen fàtte, muy ki nga xam ne moo di Bismi Ndoye, Youssou Ndour ba ci Coly Faye. Sunu làmb moo xëy ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu. Keneen koo xam ne nii maanaam tuddoon naa ko léegi, ma demaat ca les arènes fekkaat ko fa mu toog, muy Amadou Kati Diop ca lutte olympique ba nga xam ne nag maanaam daal wàllum entraîneur ya mu nga ca di ca liggéey. Yëglikaay bi di les arènes nag xëy na ñu xam ne daal Amadou Kati Diop ak Lato ma nga xam ne mooy tàggat waa ña nga xam ne mooy waa jàmbaar, ñaari entraîneur yooyu daal fi mu nekk nii ñu nga yore nag gayndey olympique yi di leen tàggat fa nga xam ne nii daal moom moo di ca arène nationale ba, maanaam daal ñu nga fay boog regroupé wu. Leneen loo xam ne nii wala keneen koo xam ne ni yëglikaay bi ñëw na ci moom les arènes, muy Serigne Dia Bombardier. Bombardier nag yëglikaay bi la mu xëy xamle ci moom daal nee na ay ramas moom yoo xam ne nii maanaam koo xam ne Bombardier da nga koo daanoon, maanaam Bombardier jox la ramas, maanaam yi ci Bombardier réussir bariwul, ñeent la ci jot a joxe, benn rek la ci jot a gagné, yi des yépp da koo ñàkk. Maanaam képp koo xam ne mas nga koo daan, bu la Bombardier joxe tey ramas, maanaam pour mu daan la day xaw a jafe ci moom. Bu dee benn nag la ci gagné muy digganteem ak Baboy, waaye des yu ci bare bari da koo ñàkk. Moo xam Eumeu Sène la ba ci yeneen combat yoo xam ne daal maanaam moom dañ ko caa daanoon mu laajaat ramas ñu jox ko ko, maanaam réussirul maanaam mbir mooma. Les arènes moo xëy ñëw toppal ñu lu mel ni ki noonu. Leneen loo xam ne mu ngi ci sunu làmb ca tuus ya, ka nga xam ne nii.
Nii nag moom moo di wala boog ñoom ñoo di waa Diourbel Production, te ka nga xam ne moo di Salle Confiance ne ca bopp ba, taxawal nañu combat. Combat ba nag Fils de Katy la ñu koy wax ak Soq numéro 2. Début saison nag la fas yéenee def lu mel ni ki noonu. Ma jeexale ko ak fa nga xam ne moo di Record. Record moom la mënu xëy xamal mooy Prince Sissoko. Prince daal taxawal na combat boo xam ne combat espoir, combat espoir bu neex a neex la. Caatu Daouda Fall, école de lutte Balla Gaye ak gin bu Yoff la Prince Sissoko fisele démb. Yëglikaay bii di Record dikkal nañu ci lu mel ni ki noonu. Kii moom sunu frère la, di sunu mbokk, di caméraman nekk ca Wal Fajiri, ñu naan ko Saliou Bey, jinne caméraman yi. Moom nag moo ñàkk way juróom bu jigéen. Mu mel ni ki nag nu ngi koy jaale way juróom boobu di sunu yaay, di ñaan Yàlla jéggal ko te xare ko aljana. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay tey li ñu xëy indil sunu làmb, les arènes ba ci Record. Ma fekkook Abou Ndour comme ni ngeen koy amee bés bu nekk rek. Abou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Babacar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sunu mbokk internet ñëpp ci di leen ñaanal jàmm, incha Allah fu ñu toll.
Am na solo, internet yi am na solo, ñu ngi leen di bëgg yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Abou nag, bu ñu ñëwee tey ak yëglekaay yi, dañ koy dooree sunu làmb. Sunu làmb dafa ñëw. Mu mel ni ki nag mu ngi xëy dañu xamal ne que daal rivalité ba nga xam ne moo mas a am ci Pikine ak Fass, bu doon day nelaw, Ibrahima Diop Kajoor Production yeeyaa na ko. Maanaam diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé pour saison prochaine. Yàlla nañ ko fekkee te tal ko.
Waaw, loolu la, loolu am ba digga depuis ñoom Mbaye Guèye foo Mbaye Guèye ba si ñoom Pape Bosson bu wàcc, ñoom Baboy, Gris Bordeaux, Tafa Guèye, yàgg na daal, lu yàgg la, lu yàgg la, lu yàgg la. Ay combat boo ko doon lim tey doo fi jóge. Donc mel na ni tam Gris Bordeaux, Ama Baldé, loolu la indiwaat. Mu nekk nag ay derby yooyu nag da doo baax ci làmb, sëñ Babacar.
Fass Pikine di seen
làmb moom ay derby ñoo koy dundal. Boo xoolee temps yi sax xawoon na nekk diggante Parcelles ak Pikine.
Waaw.
Diggante Pikine ak Guédiawaye ay, mais loo ci mën dégg nag, en général Pikine dafay bokk ci derby. Loolu daf lay won ne Pikine kay c'est un fief très très important.
Pikine baasu làmb la.
Voilà.
Pikine daa am ba Pikine baasu làmb la.
Voilà.
Parce que boo duggee ci gox bu mel ni Pikine, nga fekk fa Eumeu Sène, fekk fa Ama Baldé ci jamono ji, fekk fa Boy Niang, Sokh ne fa.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ak seen ay rakk yi leen féete ndaw.
Waaw, avant ñoom Tyson, Baboy.
Avant loolu ñoom Baboy nga foon def fa lu jaloore ju ne.
Pape Def fa loo xam ne ñu ñi ko def ci lutte Sénégal bëriwul bëri.
Tyson dugal fa roi des arènes.
Waaw, donc loolu la quoi. Boo moo tax Pikine nangam da ngay dégg. Pikine Fass, Pikine Guédiawaye, Pikine
Zil Balde. Ñi ñëpp, Père de Gaulle.
Ah, am na
ñoom ñëpp moo marqué seen empreinte. Ça veut dire que Pikine, wax dëgg, am nañ mérite. Moo tax ma naan làmb am na écurie yoo xam ne nii écurie yëpp sax benn écurie war a fay, waaye dafa am écurie yoo xam ne ay écurie, ay patrimoine la.
Wallaay, ñoom Papa Fallaye.
Waaw, ñoom Fallaye Balde jiitu leen.
Ñoom, waaw, vraiment yàgg na daal, yàgg na, waaw.
ko Yàlla Macha Allah. Kon daal combat boobu moom xam naa bis bu ñu yeggee ca jege ko dina gën a neex te dina neex. Xam naa ne Pikine ak Fass du mas a yomb te du yomb. Ba tey du ñu jóge Fass, ndax seen entraîneur bi leen yoree Fass Ndakaaru muy Amadou Kati Diop. Mu mel ni daa mel ni am na mbër bu mu ko jaaxal muy Balla Gaye 2. Ngemb na Yaxya Diop Yékini indi. Balla daan ko 2012. Mu ngembaat Gris Bordeaux. Ah, 2022. Balla daan ko, mu mel ni 10 at moo dox ci diggante bi.
Waaw, 2012, 2022, effectivement. Donc bu doon mathématique dañ naan c'est une équation à deux inconnus.
Bien sûr.
Waaw, dañ naan Balla Gaye, c'est une équation à deux inconnus pour Kati Diop, loolu am. Parce que inconnu, ñaari adversaire yu am dayoo nag la indi. Ngemb leen nag ba fu ngemb yem. Entraîné fu entraîné yem.
Yaakaar.
Am ci yaakaar bu rëy rëy rëy, te saa yi bu ñëwee rek muñal lay dégg. Muñal, muñal. Donc loolu nag, ah, loolu lay la dogal. Xam naa daal dañ naan bête noire am la. Bu ñu doon ñaari ki dañ naan Balla Gaye de bête noire la ci ki nga xam ne moom mooy Amadou Kati Diop. En attendant nag, xaw ma ndax dina amaat occasion ngembaat keneen.
Keneen.
Yàllaa xam. Ndax est-ce que Balla Gaye dina fi xaaraat beneen adversaire écurie Fass? Yàllaa xam.
Bàyyeegul làmb de ab.
Bàyyeegul, bàyyeegul, mais dama ne est-ce que bàyyeegul, mais est-ce que ñi fi ne tey à part Gris est-ce que dinañ liggéey bu mën ko fekk fii ak 3, 4, 5 ans?
dinañ liggéey ba Yaa ngi ci yoon.
Yàlla rek a xam, waaw, Yàlla rek a xam, waaw, Yàlla Yàllaa xam.
yaa ngi ñëw de. Na Amadou Kati Diop liggéey rek. Balla daal xam naa ne sonal na waa écurie Fass.
Waaw, sonal na.
Waaye sonal na it Amadou Kati Diop.
Waaw, dëgg la.
Loolu nag li muy wane pour man mooy mën a bëreem.
Waaw, loolu.
Parce que Yaxya Diop Yékini du n'importe quelle personne.
Déedéet.
Façon ba Balla bëre ba mu bëre ki Yékini kenn ku seetaanaat vidéo bi, wax dëgg Yàlla di nga xam ne Balla ndaanaan la ciy bëre. Ndax Yaxya Diop Yékini, abu tudde nañ ko turu ne c'est l'empereur.
Dëgg la.
C'est le roi. le Don King, lu ne tudd na.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Balla
Ndax lan?
Ndax qualité bëri.
Dëgg la, Balla moom Tudd mën bëreem sax day doon caalit.
personnalité ba.
Day doon saalit quoi instant. Loolu mën na bëre, loolu kenn waxalu ko. Mën na bëree. Xanaa kay ay forme ak yooyu la ñu léeg-léeg ay, mais mën a bëre moom kenn du ko Vraiment ndaanaan la ci bëre, waaw, loolu
dootu ko nattable. am na solo. Ba tey Fass duñ ko sori ndax ki ñu waaj a tudd nekkoon na fa. Carrière am mën nañ ne parce que fa la ko defee li ci ëpp. Muy Papa Sow. Waaye defe naa ca Baye Mandione, su ma juumul 2013 lañ bëri woon. Ba tey nii Papa amaatul victoire. Muy juróom-ñeenti at. Yëglikaay bi nag nee na ay supporters am ñu ngi commencé xaw a am tuuti inquiétude, maanaam njàq.
Waaw, mu ngi bëgg a yàgg.
Yàgg, waaw, mu ngi bëgg a yàgg.
2013 de 2022 quand même mu ngi bëgg a yàgg. Waaye nag loolu la Yàlla dogal, moom it bokk na si mbër nga xam ne tam seen bëri tam bëriwul. Dëgg la, 9 ans yi boo doon xool combat yi mu ci bëri néew na lool, parce que Papa Sow ay combat am day fal dem yàgg.
bëriwul lu bëri,
Boo xoolee combat am ba ak Lac de Guiers 2 yàggoon na ba moom tax mu xawoon si bëgg a jàppante ak waa Fass. Combat bi ak Ama Baldé, gis nga tax Siteu mu war a bëre ak moom, mu gis ni mu mel. Boo xoolee dëgg la amul ndam, waaye li mu ci bëri néew na lool.
Waaw, 9 ans yooyu boo xoolee combat yi mu ci jot a engagé.
Waaw, déedéet.
Ni mu ko bëree.
Waaw, ni mu ko bëree.
Ndax yaa wax Lac de Guiers 2 léegi.
Waaw.
Gis nga combat ba coow la ca mujj am balaa ñu koo bëree.
Coow la, waaw.
Ñu jóge ca mu ñëw ci Ama Baldé, gis nga ne tamit combat fa mujj na mu demee.
Ama Baldé.
Mu ñàkk ko mook Ñëpp doon ko xaar.
Nga xool Siteu bi nga gis. Mu ñëw bëriwul.
Di ko xaar, di ko xaar, mënuñoo bëri. Ba yaa Yàlla dogal sa promoteur ba ko yoroon bàyyi ko.
Waaw. Ndax keneen tëggaat
ko tey. Ñuy xaar nag, Yàlla nañ ko bëri bi yoon.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Moom Papa itam bokk ci xale yi nga xam ne ci làmb.
Bokk ci làmb, bokk ci làmb, waaw.
Ndaanaanu làmb kullu fadrin la.
Wallaay, wallaay.
Waaye beneen xale, yeneen xale yoo xam ne ñu ngi ñëw ci tànk ñoom Papa Sow, ñoom Balla ak ñoom Gris, ñoom ñu ma tudd léegi. Xale bi bokk na ci ñu war ko bàyyi xel, muy Batista numéro 2.
Waaw.
Nekk écrit xam sa cosaan ci ñoom soog.
Waaw.
Ren maanaam bëri na grand combat fii arène nationale, Sambay tëggoon ko mook fils de Max, mu daan ko. Mu ngi ci ñeenti victoire yu mu teglante.
Xam nga Babacar Bi ñuy def assises yi daaw arène nationale, CNG organisé ko ak ministère.
Batista numéro 2.
Fa am borom xam-xam bu mag, Jibril Seck. Jiite woon INSEPS bi di tàggat professeur ak yooyu. Ci wàllu dafa am lu mu waxoon foofu ma jàpp. Mu ne fii ak ay yenn at yi di ñëw, làmb ji ñiy def lu simple ñoo koy téye. Mu cité woon Reug Reug, cité Franc, cité Serigne Ndiaye, te wax jooju mu ngi ñëw. Batista bii dafa bokk ci xale yi nga xam ne xaaruñu am combat frappe pour takk ngi seen ngem.
ñu ngi ci
Batista tout le temps mu ngi Fatick, mu ngi Kaolack, dugg ci gox yi, goxaat yi di bëre, di fa wane nag boppam, di jël ay nag, di jël ay mise. Kon bu ñëwee te ñu ne def na quatre combats, quatre victoires, quatre victoires d'affilée, loolu du ñu bett ci moom. Lu am solo la vraiment ci moom, waaw.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy encouragé vraiment.
Moo tax borom xam-xam yi bu ñuy wax jar nañoo bàyyi xel.
Exactement.
Ñu jar a bàyyi xel lañ. Mais damay jóge sunu làmb léegi.
Waaw.
Dugg fi nga xam ne nii moom moo di les arènes.
Waaw.
Les arènes. Wala boog balaa may jóge sunu làmb sax damay continuer Lac de Guiers 2, parce que bind nga ci sunu làmb, bind na ci.
Dëgg la.
Waaye sunu làmb moom dafa jàpp ne moom ci Dembélé moo bind ci xalimaam.
Waaw.
Lac daal daa mel ni
ñaari péché la am.
Ñaari péché.
Ñaari mbir daal ñoo ko teree am combat.
Waaw, ñaari mbir yooyu.
Benn bi li mu wax mooy bëre bi ak yooyu neexul ak yooyu.
Maanaam bëreem neexul, loolu la gis moom.
Waaw, bëre bi léegi beneen bi, bëre bi neexul, dafa défensif, dafa kii tout ça. Dafa défensif ak yooyu tout ça. Loolu moo tax promoteur yi ak amateur yi duñ ci sawar.
Duñ ci sawar.
Beneen bi nee na du mobiliser. Mobilisation bi, parce que promoteur yi dañuy bëgg ko mobiliser nangam. Bon, loolu nag moom am na si droit wax ay kii.
Gis-gisam la quoi.
Waaw, ñun nag les arènes dañoo jox parole ay ñeneen, ay acteurs. Kii di Kati Diop, kii di Max Mbergane, kii di Pape Aline Mbaye bi nekk Walf. Wax leen li tax ba Lac de nekk benn menn VIP bi nga xam ne amul combat. Lu ko waral, question boobu la ñu posé ñooñu, ku si nekk nag Sa xalaatam, waaw, ku ci nekk jox xam, waaw.
joxe na si xalaatam. Am na solo.
Waaw.
Keneen koo xam ne xëy nga bindal ñu ci moom muy Serigne Dia Bombardier. Mel ni ki moom am na revanche yoo xam ne moo ko joxe mais gagné na ko.
Waaw.
Mais am na revanche yoo xam ne da koo laaj.
Da ko voilà.
Mais gagné wu ko.
Très bien.
Yow nag yi mu laaj te gagné wu ko.
Waaw.
Moom man maanaam ci nga ñëw, ñeent la ci jot a laaj.
Merci beaucoup.
Benn rek la ci jot a gagné.
Merci Babacar si précision Parce que dafa jar a leeral, parce que fii tey li ñu soxal mooy comme ki muy bëreel Tapha Tine daf ko daanoon, Tapha Tine daf ko daanoon, muy jël revanche.
daa jar a leeral, waaw.
Moo tax tey ñu fixé wu, ñu focalisé wu si ñi nga xam ne dañoo daanoon Bombardier ba pare moom muy laaj revanche. Ñooñu nag Yékini la ak Eumeu Sène ak Tapha Tine ak Baboy. Yékini ñaari yoon yu mu ko may revanche da koo daan. Eumeu Sène benn yoon la ko may revanche, da koo daan. Waaye Baboy nag bi mu ko daanee le 16 avril 2006 Thiès. Bañ demee le 8 juin 2013, Bombardier da koo daan. Kon boobu rek la daan ci kaat yi.
Bokkul nag ak yi nga xam ne moo daan mbëri war leen may revanche. Yooyu dañ ci waat incha Allah ci kanam.
Kon mu ngi jëm ci cinquième revanche am boo xam ne mu ngi koy laaj.
Voilà, cinq, voilà, mu ngi koy laaj.
Xool ndax dina bii moom dina ci génn.
Très bien.
Wala déet.
Très bien, mu Incha Allah.
Nañ yónni yàgg. C'est que leeral gi daf ciy baax parce que daa am ñoo xam ne duñu dégg wala dañuy liir noonu ci kaw rek duñu dugg ci biir.
Waaw. dégg dégg bi, waaw, day xaw a des, Très bien.
Waaw, loolu moo jar tax ñu koy leeral.
Exactement.
Ba tey les arènes dikkal nañu ci Amadou Kati Diop ak Lato. Mu mel ni fi mu nekk nii nag ñu ngi préparé Lion olympique yi de, muy ñuy bëri ci wàllum olympique bi.
Xam nga boo xoolee bi ñu jëmee ci jeux islamiques yi amoon Turquie, Konya, cinq mbër la ñuy yóbboon, trois, ñetti xale yu góor ak ñaari xale yu jigéen, mais amuñu benn médaille. Loolu nag xam naa jombul moo bokk na ci li tax waa CNG gis ne il faut ñu xoolaat naka la ñuy liggéey pour mun a ñëwaat. Loolu waral Lato ak Kati ubbi nañu salle ba nekk arène nationale, di fa tàggat xale yi chaque jour du lundi au jeudi. Le matin Kati moom moo fay ne, après midi bi Lato moo fay ne. Kon daal bépp ñeneen nag ubbi nañ ko nag, képp bépp mbër bu bëgg a ñëw entraîner rek ubbi nañ la ko.
Pour nga ñëw.
Écurie école de lutte, ku ci bëgg a ñëw rek ñëwal di entraîner foofu incha Allah.
Am na solo, loolu leer na. Kii moom abu sunu waay la parce que dalaloon nañu balaa ñoo ñëw ci mbirum Saliou Bey moom li ko dal. Muy ki nga xam ne moom moo jiite Diourbel production di salle confiance. Chef de l'état ba ca Diourbel moo ñu dal. Xam nga dugg si na Dakar. War fi tëgg làmb.
Ah bon?
Fils de Kati ak Sokh de taxawal na ko. Ndax sa man maa ko waroon présenté fan yële passé benn làmb bi mu taxawal fii. Mais yàlla dogaloon ma amoon ay kii mu moon yegg.
ay ndog Boobu de incha Allah sunu combat la.
Waaw.
Parce que ba yàlla dogal na bañ demee Diourbel këram nañu
daal moo ñu teral de, wax dëgg yàlla.
Sincèrement waaw.
Kenn du moom, yàlla na jaamam yàgg.
Ñu ngi ko ciy ñaanal.
Waaye Prince Sissoko itam ku ne xam na ko, yàgg na yëngal arène yi. Rawatu Iba Mar dikkaat na combat bu neex. Gin bu Yoff ak Thiat Daouda Fall. Record andil ñu ko.
Waaw, retour Prince la mënta yomb, sëñ Babacar.
Waaw, Prince Sissoko.
Nga Prince ku ko xam ko ci bëgg événementiel.
Waaw, bëgg cosaan itam.
Bëgg yëngal, bëgg cosaan. Yéeg ay kii ak yooyu tout ça. Donc bu ñëwaatee tëgg nag ñaari xale yu am gannaaw. Mën a bëri am gannaaw. Donc ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu ci bëgg rek, yàlla na ko am te mu muurloo ko daal ak jàmm incha Allah.
Amin amin. Fi ñu koy jeexale mooy Saliou Bey, dikkal nga ñu ci way juróom bu jigéen génn àddina.
Dëgg la.
Ñu koy ku koy jaale, di ko jaale groupe Walfadjri yëpp, di ko jaale axlu lamb ak presse bi yëpp.
Dëgg la.
Di ñaan sunu yaay jooju di yaay Saliou Bey, caméraman Walfadjri. Yàlla na yàlla yërëm way juróom boobu te jéggal ko, xare ko aljana.
Amin. Kii di nga xam ne moom mooy Pape Aline moo ñu ko wax démb.
Pape Aline Mbaye.
Ñu ngi koy ñaanal, xam nga dara gënul métti ñàkk sa yaay. Waaye nag bon, ku ma sa ñam bakken bu ma sa ñam dund rek di nga ñam dee.
Waaw, yàllaa ko wax.
Ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla xare aljanna. Donc te baal ko ay bàkkaaram, dugal ko àjjana daal yu gën a kawe yi. Ñu ngi koy jaal, di ko jaal Pape Aline, di ko jaal Saliou ci boppam, di ko jaal waa Walf yëpp. Waaye di ko jaal axlu làmb yëpp incha Allah.
Incha Allah. Looy tàggatoo ñi si?
Gërëm ñëpp sëñ Babacar, nuyu ñëpp, sant ñëpp, jox ñëpp rendez-vous ci fan yi rek incha Allah ci ay yeneen vidéo yu tàng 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 incha Allah bu soobee yàlla.
Incha Allah rabbi. Kon gars yi noonu lay demee, di ngeen ñu xaaraat ci ay vidéo yu tàng yu neex yu am solo ak les arènes, ànd ak Babacar ci wàllum kaddu gi, Abou Ndour ci wàllum xalima gi, yàgg yàgg maar ci film bi. Noonu lay demee. Mais damay dem ba États-Unis nuyu fa Ngañ Sow nag, Ngañ Sow taalibi Seex Béthio Thioune borom Kentucky. Maa ngi lay bége bu baax a baax a baax a baax, di nuyu nag ñi ngay liggéey foofu yépp ci sa restaurant boobu, di ñaan yàlla, yàlla na ci yàlla teg loxo ba nga jëlee ci ndam barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah.